Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa askanu Sénégal, maa ngi leen di siyaara. Man Fallou Mbaye Touba, kenn ku ne si turam ak santam, leen baal xaq, di leen baal xaq. Waaw, di def benn vidéo di ko seedeloo Sénégalais yépp ci Abdou Karim Gueye, nitu dëgg bi nga xam ne téye nañ ko. Tey lañ ko doon àtte ne dañ ko war a tëj 3 weer. 3 weer lañ ko condamné, moom lañ ko téye. Ñu ciy artu nag, di ci wax ak Sénégalais yépp, ñu nekk seede ci lii xew ci Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye, kenn ku ne xam ne ne yàggul dara rek demoon na Allemagne faju ji ngir jàngoro bu ko daloon, dafa feebar ngir tawat bu ko daaneeloon. Abdou Karim Gueye, bi mu ñëwee léegi, boo xoolee daanaka 3 weer si lay toll sa daanaka bi mu jógee Allemagne di ñëw dafa tane rek, man nga ne wérul. Opéré nañ ko lu toll ak ñeenti yoon, ñeenti yoon def na ko opération moom Abdou Karim Gueye. Ba nii nii daanaka ñuy waxee yéen, man ne wérul dëgg dëgg dëgg. Xëy na ak jàmbaaram ak jomam ak nekk gor, nekk bañkat ak bëgg Sénégal moo tax muy sonn saa su ne di wax, di sensibiliser, di yee askan bi ak di xeexal diine bi saa su ne. Tey ku mel noonu lëntee tey wax loo, maanaam wax gis-gisam ci Sénégal, taxawu diine bi, xeexal diine bi, tey ci lañ ko téye ne dañ ko war a tëj 3 weer. Loolu nag damay artu Macky Sall ak juge yi nga xam ne, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko àtte tëj ko loolu, teg ko daan boobu. Naa leen Abdou Karim Gueye wérul benn, naa leen def na ñeenti opération ñaar, ñetteel bi li ngeen ko téyee tegu leen ko fenn, ci tooñaa ngeen ko téye ak jaay doole ñett. Loolu nag Sénégalais yi ñoo si def seede, waaye ñun ñi nga xam ne nag mbir mi jaral nañu, wallahi duñ ko seetaanee noonu, duñ ko seetaanee noonu mukk mu yomb. Bu ngeen jàppee ne Abdou Karim Gueye benn waay la rek, da ngeen di jëm jël rek tëj, muy mu seddee noonu, mu yombee noonu, loolu ngeen jàpp, wallahi loolu du am. Moo tax pare leen lépp, waaj leen lépp, xam ne ñun moom Abdou Karim Gueye mu nekk ci kaso bi ci sababu tooñaange, jaay ko doole, loolu jaral nañu lu ne. Li ci gën a néew nag mooy ay kaso, li ci gën a néew mooy tëj kaso. Kon jàpp leen ne Abdou Karim Gueye, maanaam Sainte Sandarga, école boobu bi mu teree muuru boobu lañ ko jàpp, mu am ci kaso bi yaakaar naa lu tolloog 2 fan. Bi mu génnee la ko jàngoro bi daaneel, feebar bi. Am na sax ñu dem ba ne sax dañ koo posone foofu. Léegi ñuy dox, muy faju di faju ba Yàlla may ko tane, muy tane nànk-nànk. Ci biir tane googu muy faju, léegi si ngeen ko bëgg jëlaatee tëj. Li naan ñu lay giñum dëmb ngay siiñoo yeele liir, loolu ngeen bëgg def yéen. Moo tax lépp lu ko okk, lu ko xuri ci diir bi mu nekk ci kaso bi nii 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 laa wax, fan yi mu fi nekk, lépp loo xam ne okk na ko wala mu xuri ko, yéenee responsable, yéen la, yéene ko gàddu. Sa bu ngeen jàpp dana ko seetaan mu yombee noonu. Li nga xam ne moo fi jëlee si Anta Diop, ñu mel ni yéen rey si Anta Diop, ñu mel ni yéen tëj Omar Boole na Diop rey ko, ñu mel ni yéen tëj Mamadou Dia ba mu gumba, mu xëy am daanaka tuuti ñu génne ko ay at yu néew mu faatu. Yéen yéen a wëlbatikuwaat bëgg a def nii tey Abdou Karim Gueye. Loolu ma ne du yomb, ma ne loolu duñ ko seetaan, ndax li woon dafa woon di da ngeen xam ne dara umpeetul léegi, dara dara umpeetul Sénégal léegi, ci àdduna bi dara umpeetul. Moo tax lii du jàll. Bay boo ngeen dellu ginnaaw, bis bu ngeen delluwul ginnaaw, wallahi yàgg yàgg liy metti ci yéen lay, maanaam liy tooy ci yéen lay jógee, dana metti torop ci yéen. Moo tax maa ngi leen di artu, maa ngi leen di artu. Tëj ngeen ku tawat, ñu leen di ñaaw njort naan yéen a ko posone, di ñaaw njort ci yéen, ngeen wëlbatikuwaat ne nañ ko jekkali, dem yóbbu kaso ne da ngeen koy tëj 3 weer. Sa diir boobu mi ngi ànd ak feebar, mi ngi feebar, def opération ñeenti yoon, kooku ngeen tee tey.
Kooku ngeen tee tey. Wax ji nag du bëri, vidéo bu gàtt lay doon, waaye lii artu la rek pour Sénégalais yi def si ñoom seede ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ko téye ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.